Baax yi moo xam ci liste départementale yi wala nationale yi. Bu ñu déggee ku ci mel ni Cheikh Bamba Dièye, noonee la waxe, mu gis ne nag ñoom daal dañoo am ay inquiétude gannaaw ni ñu doxalee, ba tax na daal yaakaar nañ ne Assemblée nationale de qualité am ko lu jafe la. Lu ñu nanguwul Macky Sall, duñ ko nangul coalition boobee ñu bokk, ndax démocratie amu fa. D'après ni ñu doxalee ci investiture yi, concertation amu fa, loyauté amu fa.
Wante nag léegi ñoom ban taxawaay lañ fas yéene taxaw? Man ko ñoom léegi li ñuy taxawee ci biir coalition bi, dañuy génn wala dañuy des ci biir coalition Yewwi Askan Wi?
Dañ fay des, dañ fay des. Ñu ngi wane seen ànd ba tey ci opposition bi, rawatina ci boobee coalition. Ku ci mel ni Aminata Lô Dieng nag dafa joxoñ baaraam tuuma Khalifa Sall ne lu jig njaag moom la, moom mooy responsable bi. Aïda Niang bu Bës du Ñàkk nag nee na frustration amul, waaye incompréhension moo am. Li ñuy demandé moom mooy conférence des leaders yooyee ak noonee ñu doxalee, ñu génn daal di expliqué wu, laaj lan moo tax ñu jël kii bàyyi kii, ndax charte bi li mu waxoon moom mooy ñu focaliser wu ci profil yi, bañ a focaliser wu ci parti bi, naan kii parti bu mag la, kii parti bu ndaw la. Donc nañu génn wax leen lan moo tax ñu tànn kii bàyyi kii. Moustapha Guirassy, ñu jeexalee foofu, moom nee na sax ba tey nii ñoom boobu léegi ñu ngi laaj liste yi, wante xamuñu nan ñan la ñu dugal ci liste nationale yi, naka noonu liste départementale yi. Mu nekk ab signe d'irrespect. Donc mu ngi ñaan daal conférence des leaders yi doxalee noonu, ñu am moins d'ego, ñu ressaisir, delloo si seen xel. Bu ko defee nag lépp jaaraat yoon. El Hadji Ndiogou Diène, loolee lan fi mën a jàppandi.
Jërëjëf soxna Koumba Sandiane Faye, nekkoon en direct foofa ca siège bu FSD/BJ. Ñi nga xamante ne nag ñoo fi pour gën a investir di si janook taskatu xibaar yi, daañu àndaat ak moom ci suñu yeneen i xibaar. Des ba léegi ci fipp yooyu ak coow li am ci biir Yewwi Askan Wi, laaj samp ci ne lan moo waral fipp googu ñu nemmeeku gannaaw investiture yi, ndax ñàkk jubóo la diggante ñi nga xam te ne ñoo ko séq la, wala bokk pexey nguur gi la ngir tasle ñoom waa Yewwi Askan Wi? Tontu lii ak Mohamed Ali mu baax.
Buñ sukkandiku ci ay sources yoo xamante ni nekk na ci Yewwi Askan Wi, responsable coalition boobu respecté wuñu accord de solidarité, entraide ak partage boo xamante ni moom lañ signé woon. Ci loolu nag ñu joxoon ci kii di Khalifa Sall, ñu jàpp ni lu njëg njaag moom moo njaag. Ancien maire Dakar bi jot na waxtaan ak yenn kilifa yi ci préparer liste provisoire bi balaa ñuy déposer, waaye nag liste définitive bi moom ak yenn gaayam yi ñoo ko def, dugal ci erreur matérielle volontairement. Question bi nag, lan moo tax ñu def li nu mel? Buñ sukkandikoo ci source yi, ñoom lu ñuy xalaat mooy présidentielle 2024, bu ñu defee lépp ngir invalider Yewwi ci départemental yi yoo xamante ni Barthélémy Dias moom moo nekk njiit wa, dina tax kon Barthélemy dootul nekk député. Loolu dootu ko may mu am envergure nationale ci élection présidentielle 2024 yi ñuy préparé. Te moom Khalifa Sall, ku nekk dégg na ko, nee na dina nekk kon candidat ci élection présidentielle yi. Dafa mel ni nag loolu yëpp biñ koy nas, kii di Barthélémy Dias yëgu ci dara, ndaxte moom bi ñu nee parité amul ci seen liste, Barthélémy Dias moo sol dàllam dem ci Direction générale des élections, ŋaññ ko, jàpp ni Macky Sall moo nekk ci gannaawa. Beneen question bi mooy ndax Wàllu bokk na ci deal bi. Buñ sukkandikoo ci yenn analyse yi, loolu mën na ne, ndaxte Wàllu mën na ci gagné, kii di Karim Wade mun na ci jaar dellu si waat comme tout comme Khalifa Sall, waaye à condition que nguur gi promettre leen ñoom ñëpp dina leen amnistier bu fekkee ni nangu nañ yàq liste Yewwi ci Dakar. Loolu nag biñ ko defee day yàqal opposition bi pour mu am cohabitation ci Assemblée nationale ak majorité bi. Thèse deal bi fu mu toll nii mun nañ ko seen, ndaxte buñ sukkandikoo ci suñu source, loolu mën na may kii di président Macky Sall mu génn ci 2024 ci jàmm, ñu isolé kii di Ousmane Sonko, remettre en selle ñeneen ñi ci calcul yu ñu jot a def.
Mouhamed Ali mu baax. Des ba léegi ci wàllum investiture yooyu pour élection wate député yi ca Linguère tamit fippu am na fa, ndaxte waa Siggil Linguère ñoom li ñu bëgg mooy seen njiit Thierno Sankhare ñu deg ko mu jiite liste bu Yewwi ak Wallu foofu la ca département ba. Lu ko may daañu fippu. Benno Bokk Yaakaar tamit coow am na fa, ndaxte ndaw yu Benno Bokk Yaakaar ñenn ci ñoom nekk ni kàddu di ñaawlu li ñuy tabb Aly Ngouille Ndiaye mu war a jiite liste département ba Benno Bokk Yaakaar foofu la ci diwaan Linguère.
Leeral yeeg Baye Assane Diaw.
Coow tàmbali naa juddu ci géewu politique bi fii ci Linguère. Ay ndaw féete ci mouvement Siggil Linguère te bokk ci Wàllu Sénégal nee nan amut kenn kun war a jiital lu dul seen mbër di Thierno Sankhare mi jiite boobule mouvement. Pape Ibra Seck, conseiller municipal ci Linguère, yor kaddu google mouvement.
Xool résultat yi lu mu joxe ci département Linguère, amul benn candidat boo xam ne ci opposition bi def nga li ëpp li Thierno Sankhare def. Loolu moom résultat yi ñoo ko wone. Bu ñu basé woo ci résultat yi ak ni mu demee woon biir Linguère ak ci département bi, Thierno Sankhare rek moo mën a bougeloo Aly Ngouille Ndiaye. Amul kenn ku gën profil tey Thierno Sankhare. Comme ni mu demee woon ci local yi, ñun moom du ñu nekk yatu kenn, ñu duñu utiliser.
Ca geneen wet ga, waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom liñ mënta nangu mooy anam yin tànnee, ndax dañoo jàpp ni ki leen jiite di Macky Sall joxu leen benn cër bu ñu sukkandikoo ci ni mu doxalee. Abdou Cissé bokk ci APR di conseiller municipal fii ci Linguère.
72 dossier ñoo bàyyeekoo woon Linguère, ñu déposé ko ci table honorable député Yaya Diallo, moo doon jël dossier yi. Kenn du ci ñun ku nekk par rapport ak sa yéene, par rapport ak fekkee fi président Macky Sall jaar depuis bu ñëwee ba léegi, wax dëgg amoon yéene pour teewal département de Linguère ci Assemblée nationale. Information bi ñu ci am mooy président Macky Sall tànn na ay nitam pare. Ñu bëgg wax président Macky Sall ne ko buñ sukkandikoo ci cër bi ñu ko jox ak responsable politique yi, li doon gën te yenu maanaa mooy 68 yi ñu génne ñu waxtaan ak ñoom. Loolu mooy dëgg.
Département bu Linguère di dund jamono ji ay nit yu gedd wala ñu mer ba futt ginnaaw ba opposition wala pouvoir tànnee ba pare. Li des mooy xippi ay gët di xool ndax loolu dina wéy fii ak fan yi ñuy séentu. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw, lu soxla élection yooyu ba léegi, ñi yëngu ci wàllum aada ak cosaan fas yéene ñu ci des gannaaw. Taxawal ne nag kuréel gu ñu tuddee di mouvement culture bi nag, nee nañu noppi nañoo jàppale bépp coalition wala mouvement boo xam te ni ñoom seen i mbébét danañ ko jël en charge ngir mu saafarawu di seen i jafe-jafe ñoom artistes yi. Baba Amdi moo taxawal mouvement boobu di culture bi nag. Ñu déglu ay kàddoom ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Dafa am benn mouvement boo xam ne purement benn mouvement pour une politique culturelle, ah, pas une politique politicienne, jëmale ko ci législative yi nga xam ne wala ñuy jëm 2022 bi ñu nekk. Looloo tax mu am solo. Pourquoi? Parce que tout simplement il fallait le faire ci moment bi, ndax ñun parrainé nañ, dem nañ ci parrainage, bëgg nekk ci instance de décision yi. Mu am nag lu yaatu loo xam ne waxtaanee naa ko man personne morale bi ci culture bi nag, waaye mu nekk ci aussi kaddu culture bi nag, ndax culture bi nag bu Baaba am di kese moom la ay ñoñom, ñoom bëri na, ñoom Père Bekaay ak ñoom Grand Laye ak Père Mody Fall, ñoom Tan Bombe, Ibrahima Mbaye Soppe, bëri na ñi nekk ci culture bi. Donc comme mooy personne morale bi, initiateur bi daal di indi kaddu yi tax ma jëmale ko ci et que pour régler le problème de la culture tey jii, faraluma pouvoir, faraluma opposition, waaye d'accorduma seen doxalin bi ñuy doxalee ci politique culturelle, tax ñu def suñu programme daal di leen ne nous détenons au moins 10 % de l'électorat fiable, on dit bien fiable. Waaye programme bi ku ko épouser, ñu daal di ñëw xool nan la ñu mën a def ak yow.
Ko programme bi ku ko épousé, ñu xool ni ñuy defee ak yow, di kàddu yi Baba Amdi jiite nag mouvement bi di culture bi nag. Une heure tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum Cheikh Oumar Diagne, moom mi nga xam te ne lépp weer a ngi nii mu nekk ci kaso bi gannaaw plainte bu jógee ci député Djibril War. Kuréel gi taxaw ngir mu génn kaso di Colicode, tey ci ngoon ñu ne mën a amal ab doxub ñaxtuwaay. Préfet bu Dakar génn na koy tere leen ko ndax neen day ragal fitna. Teewul nag ñi nga xam te ne ñoo bokk ci kuréel googu ne par la force seen doxub ñaxtu bi tey ji daañu ko amal ci ngoon, jógee rond point université kon dem ba rond point Médina. Seydina Mohamed Malal Diallo bokk ci Colicode, ay kàddoom ñu teewlu ko ak Seydou Nourou Ba.
Daf ñu permettre ñu marche ci article 10 am, ñu rappelé ko ci biir lettre bi. Waaye aussi ñu indi ko beneen jurisprudence boo xamante ne 2019 kese la, boo xamante c'était un certain Assane Ba ak la préfecture de Dakar. Ci jurisprudence boobu, juge bi mu ngi wax le préfet de Dakar amoo droit di interdire ay manifestations su bu dee da nga nar a sukkandiku simplement ci trouble à l'ordre public ak entrave à la libre circulation. Bu dee mënoo justifier que ni yow amoo ñoo xamante ne ay forces de l'ordre lañ, ñoo war a gérer sécurité bi, ñoo war a maintenir l'ordre, kon bul interdit manifestation. Bu amee risque de trouble à l'ordre public, force de l'ordre bi di liggéey yi nekk ci réew mi, seen liggéey mooy fexe ba maintenir l'ordre public. Waaye donc ci loolu noonu kese waroo ci sukkandikoo pour xañ ay Sénégalais, ay citoyens sénégalais seen droit boo xamante ne c'est garanti par la constitution. Te ñoom bañ ko xamee, bu leen neexoon xëy manifester, waaye dañoo dem jaar fi leen yoon sant ji ñu jaar ba demander information. Waaye yow yaa ngi continuer di violer la loi.
Te lii daf ñuy bàyyi ñu continuer di gëm ni préfet bi dafay politique.
Léegi Léegi yéen da ngeen fas yéene amal marche bi?
Waaw, incha Allah tey 15 heures dinañ marché.
15 heures dinañ marche par la force. Kon di kàddu yi Seydina Mouhamed Malal Diallo, bokk ci kuréel gi di Collectif pour la libération de Cheikh Oumar Diagne. Mu fekk jamono jooju nag kuréel yi seetu ak yelleefu doomu aadama di sàkku ci nguur gi mu jëfee dogal bi Cour de justice de la CEDEAO daal di génne 31 ci weeru mars, jëm ci sàkku ñu neenal arrêté Ousmane Ngom, di nag dogal boo xam te ne day tere bépp manifester lu ko dalal avenue Malick Sy ba Cap Manuel. Ñoom nag nee nañu kon nguur gi dafa war a jëfe loolu diirub 3 weer. Bu ko jëfewul nag, ñoom daañuy def yeneen clamé ci Cour de justice bu CEDEAO. Kuréel yi di Amnesty Sénégal ak Ligue sénégalaise des droits humains ak doon seen tas xibaar yi tey jii ci teewaayu Aminata Ba.
Ñiy xeex àq ak yelleefu doomu aadama di rafetlu dogal bi nga xamante ne moom la Cour de justice bu CEDEAO daal di jël. Bu ñu sukkandikoo ci Seydi Gassama, jot na nag nguur gi fi nekk daal di méngoo ko engagement yu ñu jël ci bitim réew.
Ñu yaakaar ne décision boobu nag dina yomb lool pour ñu appliquer ko, ndax décision bi politique la lu ko concerné wul élection, concerné benn leader politique, waaye lu mu concerné mooy ak yelleefu Sénégalais yi. Te soo xoolee bu baax, ñi nekk ci biir nguur gi, bi ñu jëlee arrêté bi, ñoom la visé woon. Nu mu gën a gaawee mu rek mettre en œuvre décision CEDEAO, mu daal di ko abrogé nu mu gën a gaawee. Te yaakaar nañu ne abrogation bi di poser benn problème pour état Sénégal.
Cour de justice bu CEDEAO daal di jox état bu Sénégal 3 weer ngir mu daal di jëfe bile arrêt. Yile organisation di xam ne nag bu fekkee ne rek nguur gi deful lu ni mel, dinañ daal di saisir CEDEAO.
Su dee état bi appliqué ko, nañu delluwaat ci kanamu tribunal CEDEAO, yëgal ko ne ndogal bi nga def, état appliqué wul. Boobaa tribunal bi dina jëlaat beneen ndogal boo xam ne ay daan yu métti lay teg ci kaw état Sénégal. Yaakaar nañu duñ ci egg, parce que encore une fois ñi nekk ci biir nguur gi xëy na mu ngi leen di protéger, waaye ëllëg suñu nekk demee opposition, arrêté bi mun na dalal seen kaw. Kon nañ ko fi dindi, surtout que arrêté bi day violer ay loi. Mënoo jël benn arrêté administratif boo xam ne day violer ay loi, ndax arrêté bi, soo xoolee code électoral mi nga xam ne loi la, arrêté bi day violer de façon flagrante le code électoral.
Bu ñu sukkandikoo ci Seydi Gassama ak bile dogal, askan wi dinañ mën a ñaxtu nu mu leen neexee ci centre ville.
Pendant période campagne électorale, képp kuy parti wala coalition parti wala candidat, am nga droit dem fépp ci territoire Sénégal def fa sa campagne. Évidemment ñu bàyyi préfet ñi continuer di saytu demande yi.
Organisation yi xeex ak yelleefu doomu aadama fas yéene nag wéyal seen xeex ngir rek ñu daal di respecter liberté d'expression, waaye itam nit ki nga xamante ne fëgg na faa manifester mu daal di koy amal.
Aminata Ba wax ci mbirum aide infirmière bi nga xam te ni moom lañ tuumaal ci mbirum liir bi ne woon dafa faatu ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack te fekk mi ngi doon dund. Moom nag démb dañ ko may bàyyi bu nëkkandiku laata nag att bi 18 ci weeru mai bi, di loo xam te nag waa situation nekk ca hôpital ba ñu ngi koy rafetlu. Liñ bëgg sax mooy ndaw soosu daal dellusiwaat ci l'hôpital def liggéeyam. Mouhamadou Ndiaye mooy njiitu SUTSAS foofule, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Loolu dañuy wax ne soulagement la, mais dañuy sant itam parent wu xale bi, ndaxte ñàkk moom dafa metti, ñu koy masowaat di rafetlu geste bi mu def. Niñ ko waxee ne aide infirmière la, assistante infirmière la bu am diplôme d'état, dem école jàng ba xam li muy def, xam na mu koy defee. Donc loolu itam il faut que ñu leeral ko nit ñi xam ne bu personnel la bu jàng, bu am qualification. Mbir nag bu amee gannaaw buñ ko tiisloo ba pare, yaakaar naa dafa am ay jàngat yuñ siy def. Personnel soignant ak population, Yàlla daf leen boole, kenn mën leen tàggaale, parce que kii dafay xëy këram pour ñëw toppatoo ñuy tawat, mais kële day jóge këram aussi ñëw hôpital pour ñu toppatoo ko malaatam. Xool naka la ñuy gën a dëgëraat defaraatee toogaay yi. Commissariat def nañ seen liggéey, procureur aussi moom apprécier na ko bu baax. Xam naa am nañ ay éléments yu leen permettre ñu mën a apprécier dossier bi. Léegi buñ demee nag ci procès bi, yaakaar nañ ne suñu collègue bi ñu koy wax Seynabou Diène dina am liberté, mën a delluwaat ci njabootam, mais ñëw aussi liggéeyal hôpital.
Mu nekkoon Mouhamadou Ndiaye, jiite bànqaasu SUTSAS ba nekk foofa ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro yi di sibbiru ak tuberculose di sëqat su tar si di gën a law foofu la ca diwaanu Sédhiou. Nee na nag li mukk ci ko am day gën di yokk saa su ne, tax sax ba kilifa yor wàllum wér-gu-yaram fas yéene jël matuwaay ngir daal di leen di xeex xeex bu baax kon ak ñaari jàngoro yooyu le. Docteur Amadou Yeri Camara, médecin chef région médicale bu Sédhiou, ci micro Bakary Konté.
Sibiru bi seetlu nañ ne dafa xaw a yokk Sédhiou ni mu yokkee yeneen dëkk yi. Seetlu nañ ne tamit ñu ngi parvenir gis ñi nga xam ne dañu am tuberculose, mais en dehors de cela seetlu nañ ne région bi def na ay jéego yu bari, surtout santé de la reproduction bi ñu formé agent de santé yi ci leadership pour que vraiment luy accueil ñu mën ko améliorer. En dehors de cela am nañ ay ambulance yu bees, mais dañ bëgg que accueil bi gën a baax, que docteurs yi bu ñuy évacuer nit rek, bu déparé rek ñu xam fu mu toll, di mën a xam fa oto ba toll, bu amee rëq-rëq tamit ñu xam. Donc moo tax ñu def lu ñu naan tracking GPS, ñu def ko ci oto yooyu yëpp ba nga xam ne 34 ambulances yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi ci région bi dinañ mën a xam bu nekk fa mu toll, comme ça ñu mën a jël matuwaay yi. Mais en dehors de cela aussi wax nañ mbirum rupture garab yooyu tamit am nañ chance. Directrice PNA mooy président du conseil départemental, wax nañ ko bëgg nañ ñu baral tabaxu pharmacie régionale d'approvisionnement, mais actuellement problème local de stockage dañu am.
Mu nekkoon docteur Amadou Yeri Camara di médecin chef district kon bu région médicale bu Sédhiou. Dem ba Fatick, wax lu saxal wàllu mbënd yi nga xam te ne nemmeeku woon nañ ko fa daaw, ngir bañ lu ni mel nag tax sax ba kilifa yi jukk ngir daal di teel jukk faggu lu ni mel. Aminata Goudiaby.
Jumtuwaay yu am solo nag la ñu mobiliser ngir def liggéey bu ni mel. Ñoom service régional bu Office national de l'assainissement bu Sénégal, lu ñu bëgg rek mooy fagandiku ngir moytandiku lépp luy inondation. Moo tax nag 2 fan a ngi nii ay ouvrier doon def curage li nga xam ni moom moo di station bi nga xam ni moom mooy pompe ndoxu taw yi ci biir commune bu Fatick. Moussa Gueye moom mooy chef de service régional bu Office national de l'assainissement.
Dañuy commencer curage station yi pour permettre ndox taw yi mën a circuler normalement, pour ñu bañ a ay inondation dans la commune de Fatick. Avec des partenaires ñu ñëw def curage station eau pluviale bi. Mën na cost ba 2000 mètres cubes d'eau par jour. Loolu capacité am, parce que dañu am ñetti pompe yoo xam ne ñuy pomper ndox yi di ko yóbbu si stand bi. Capacité ñetti pompe yi, c'est 2000 mètres cubes par jour.
Am na yeneen i agent yoo xam ni itam ñi ngi tasaaroo ci biir dëkk bi ngir rek di jéem a nettoyer canalisation yi. Li tax a jóg opération yu ni mel rek mooy fexe nu ndoxu taw yi di mën a walangaane te du am benn jafe-jafe.
Parce que dafa am ñaari réseau. Amoon na réseau bu nekkoon fi depuis 2005, boobu la ñuy curé, boobu xam dafa xaw a yàgg, boobu la ñuy curé, boobu c'est à ciel ouvert. Des fois nit ñi dañ ci sànni seen mbalit yeeg yooyu la ñuy curé pour permettre ndox bi mën a couler bu baax. Beneen réseau bi, réseau bu bees la, mais boobu dañ ko fermé, réseau fermé la, souvent soxlawul curage parce que du am, du bëri ay déchets.
Bu weesoo itam station de pompage bi, commune bu Fatick am na itam beneen bassin de rétention boo xam ni fa la ñuy yóbbu ndoxu taw yi. Mi ngi aju ci projet bi nga xam ni nguuru Sénégal moom moo ko taxawal ngir rek gën a ñoŋal assainissement bi ci biir commune bu Fatick.
Ça permet de stocker les eaux pluviales, la capacité c'est 120 mètres cubes d'eau.
Ci Sokone ak itam ci Palmarin, mu nekk ñeneen ñaari commune yoo xam ne ñi ngi ci biir région bi, daaw mbiru inondation yi daf leen a sonaloon loolu. Dana am ay liggéey yu ñu fa amal ngir rek xettali askan wa nga xam ni inondation yi daf leen a sonal foofu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kilifa yu kuddi tontu Barthélémy Dias, moom maire bu Dakar, dem nag li mu doon xamle moo di ne dafa jël koppar yu toll ci 75 millions fas yéene ko jënd ay ticket baaxee ko étudiants yi Dakar yi, waaye COUD dañu bañ ne duñ ko jaay. Ñii di waa COUD nag leeral ne demewuñu, dafa fekk ne seeni sart nag may leen ñu jaay lu ëpp 2 millions 500 mille ci wàllum ticket, ndax yenn université yi tamit dañu war a am seen wàll. Khalifa Diagne lañ toftal ci directeur général bu COUD, ñu déglu ko ak Awa Mbaye.
Waaw, xëy na ñoom dañoo xamul woon protocole jënd ticket ci université bu fekkee da nga ko war a may ay étudiants. Xam nga, mbirum jaay ticket dañ ko réglementé ci université yi. Ticket yi, boo seetloo, koo xam ne dafa bëgg a jënd ticket pour maye ko, dafa am ay quantité yoo xam ne ñun ci la ñuy mën a yem. Barthélémy nag ak waa ville de Dakar, ñoom li ñu commandé woon man na 75 millions. 75 millions boo ko xaymaa ci ñoom li ñu bëggoon, matoon na 600 000 tickets yoo xam ne moom la ñuy añee wa ak di ko reeree, ak 300 000 tickets yoo xam ne moom mooy ticket ndékki. Gis nga, loolu buñ ko génne woon, ñun du ñu mën a jaay ticket étudiants yi nga xam ne ñoom xëy na don boobu bokkuñu ci, dëkk ci cité universitaire bi. Du ñu mën a jaay ticket aussi étudiants yi nga xam ne ñoom ñu ngi nekk ci yeneen université yoo xam ne ñun ñoo leen di gunge te ci suñuy ticket la ñuy jëfandikoo, mooy étudiant université Amadou Mahtar Mbow ak étudiant université Sine Saloum. Ñun li ñu leen mënoon jaay, jaay nañ leen ko, jaay nañ leen valeur 2 millions 500. Ñoom mën nañ laajte kuréel boo mënta gis boo xam ne dafa mosoon bëgg a jënd ay ticket ci COUD. Pratiquement ñun ça tourne autour de 2 millions 500, foofu la ñuy mën a yem. Mbir mi jarul coow. Moom dafa yor xaalis, yor 75 millions, bëggoon na da ciy jënd ticket may ci ay étudiants. Bu fekkee ni COUD wax na ko ni quantité boobu mënuñu la ko jaay, am na beneen yoon bu gën a yomb, mooy na jël 75 millions yi séddale ko, jox ko étudiants yi mu ko bëggoon may. Étudiants yooyu bu ñu duggee biir université dem ci guichet yi, dinañ jënd ticket, coow li jeex.
Mu Nekkoon Khalifa Diagne, nekk ñaareelu njiit bu COUD. Des COUD ba léegi, ñoom am ndébétu tabax restaurant bu bees foofu la ca université ba, di restaurant boo xam te ne dina mën a dalal lu toll ci 2500 étudiants. Loolu nag ngir yombal xewlu gi ci ñi étudiants yi. Awa Mbaye.
Limu étudiants yi di gën a yokk ci campus bi, loolee nag njeexital bi fës ñëpp gis ko mooy balaa ngaa lekk ci restaurant yenn saa yi da ngay sonn ndax nit ñu bari. Solution bi COUD teg nag di Centre des œuvres universitaires mooy taxawal ab restaurant bu mag mën a jël lu toll ci 2500 place. Directeur adjoint bu COUD di Khalifa Diagne di leeral projet bi.
Mooy dañu seetlu ne fan yi étudiants yi dañu am ay jafe-jafe yu bëri pour dugg ci restaurant yi. Ñu bëgg a wan étudiants yi ne ñun loolu seetlu nañ ko et que tooguñu rek ne yàcc na yasar. May leeral rek ni projet bi, construction restaurant bi, dafa nekk projet boo xam ne dafa ànd ak benn ay yeneen yeneen projet. Mooy cité universitaire bi, ku fa dugg di nga gis ne ñu ngi tabax ci grande cité, ñu ngi tabax tamit Claudel. Tabax yooyu benn partenariat la bu ñu amal société Amsa Realty. Léegi nag dañu egg ci tabax bloc restaurant bi. Moom moo war a gunge ubbi waayu dëkkuwaay yi nga xam ne ñun dinañ leen waaj a ubbi ci lu dul yàgg dara. Benn restaurant lay nekk boo xam ne bu mucc ayub la, capacité d'accueil am dina def 2500 places et dina am benn étage.
Bile projet nag, financement bi pare na ba tax ñoom waa COUD ñu ne tabax bi kon léegi mu door ngir mën a taxawal restaurant bu mag boobu.
Tabax bi dinañ ko commencer parce que ñu ngi ci waajaayu defar place bi nga xam ne foofu lañ ko war a tabax. Bu ñu commencé, sunu ingénieurs yi dinañ ñu wax ñoom kañ lay war a pare. Mais daal li nga xam ne directeur COUD joxe na ko comme digal mooy tabax bi ñu commencé ko ci lu mu gën a gaaw.
11 fan ci weeru mai bi, restaurant ya nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yàq nañu lu toll ci 87,000 ci ay palaat mu jëm ci étudiants yi. Lim bi nag di wone tolluwaayu lekk gi foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Awa Mbaye, daaneel ak tiis waa Ndar nekk ci tiis di jooy kii di maître Pape Jean Sey. Maître Pape Jean Sey nekkoon avocat bu ñu ràññee bik nag la génn àdduna gannaaw crise cardiaque. Nag démb rek ma nga woon ca tribunal di layool njabootu Mansour Faye ci coow li dox seen diggante ak activiste bi di Gas El Salvador. Ousseynou Diop.
Génn ko àdduna maître Pape Jean Sey tax na Ndar nekk ci tiis. Moo ne rek démb moom mi ngi woon ci tribunal bu Ndar doon défendre mbir moo xamante ni doxoon na ci njabootu Mansour Faye ak Gas Salvador. Démb nag ci guddi si la daal di ñàkk bakkanam ginnaaw bu mu defee crise cardiaque. Fara si la bokk ci njabootu maître Pape Jean Sey.
15 at dafa am problème cardiaque. Yàlla moo ñëw tey. Feebaram bu njëkk metti woon na, dañ ko yóbbu woon en France.
Ci kàddu ko maître Fatima Fall, génnu àdduna maître Pape Jean Sey lu metti la.
Tànqam luwul Ndar benn yoon. Ñaanal Yàlla, Yàlla ak ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi. Yàlla jël na ku baax, ku laa biir, ki nga xam ni alalam ak tempsam ak kafam ak réewam boolewu ak kenn.
Maître Pape Jean Sey avocat la bu ñu ràññee woon ci ay dossiers yu bare yoo xamante ni ay doomu Ndar nekkoon nañ ca. Ci kàddu ko ñi nu dajeel, avocat wu Ndar la woon.
Woon famille ba pare, bëgg njaboot, bëgg famille. Tey Balacoss moo perte. Leen wax nag, c'était un grand sportif.
Doomam di jaal tamit li nu bokk, ñi nu bokk liggéey bi muy famille judiciaire. Yal na ko Yàlla xare àjjana yi gën a koy ci àjjana.
Maître Pape Jean Sey suba lañ koy jébal boromam bu 10 heures jotee. Génnu àddunaam tax na ñu ci bare nag sëngëmtal. Moom nag mi ngi prêté woon serment ci 22 mars ci atum 1991, nekkoon ancien gardien de but, nekkoon handballeur, waaye tamit nekkoon président bu Saint-Louis Basket Club. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Maître Pape Jean Sey kon di koy jaal waa Ndar yëpp ak njabootam, di ñaan Yàlla woy fa suuf si kawam te xari ko àjjana.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Racha lañ ci àndal. Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy door ak mbiri xewoon Caaroy 44, ay tirailleurs sénégalais ñu fàttoon. Am na nag film bu ñu def ci mbir moom.
Loolee 80 at gannaaw bi mbir mi xewee, ay réalisateur jóg bëgg daal xool li ñuul ci massacre boobule, ndax ba léegi am na loo xamante ne lëndëm na ci xelu nit ñi. Xamaguñu ba fu ñu toll nii lan mooy limu victime yi dëgg-dëgg ci ñi ñu faat ci bis boobu. Leeral yi ak Seydou Nourou Ba.
Ci nag fàttali, 2012, François Hollande mi nga xam ne Emmanuel Macron moo ko wuutu ca bopp réewum France nag demoon na foofee ca sëgg yene ca Camp Thiaroye yi. Mu nag amoon fa discours boo xam ne daanaka yëngaloon na lool politique Moo xam France la wala Sénégal, ndax dafa waxoon ne daal la fa amoon tur deret la bu doy waar amoon benn fan ci weeru décembre 1944. Mu sax jàpp ne ay sox yu jóge ci ay doomu France ñoom ñoo ko def, faat fa ay bakkan ca Caaroy. Muy sax guléet 70 at ñu tegaat ci taabal bi li njëkkoon a wax ci ay kaddu ne loolu moo waral boobu la jëya boo ay bakkan ca kanwu Caaroy. Waaye itam guléet ab documentaire bu ñu tuddee Caaroy 44 di waxtaanee ci li nga xam ne ña demoon jàppale France ci ñaareelu guerre mondiale bu metti dundoon li ñu wax ne fipp la woon foofa ca camp, di laaj nag ñu fay leen leen yoreel ba ay bakkan daal di fa xot.
Seydou Nourou Ba, Xaaj Ndiogo.
Soxna na dañuy dem ba Guinée Bissau. Foofu nag président Sissoco Embalo daan na tekki ndombal tànkam ki fa newoon ministre de l'économie.
Jamono yi sax premier ministre bi di njiital gouvernement bi moom la ñu dénk boobee poste. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango VOA Afrique, ñuy cité ñoom benn source officielle, kii di Victor Mandiga, atum 2021 bi weesu lañ ko tabboon kon ministre de l'économie. Décret bi ko folli nag nee nañu par convenance politique. Kumba Sandiane Faye.
Victor Mandiga dewoon fi ministre de l'économie, du plan et de l'intégration régionale, moom moo nekkoon ci poste boobee atum 2021 ak léegi. Tey jii ñu remplacé ko ngir garantir doxalinu institution yi. Naka noonu mbiru politique tax noonee la ko décret bi xamee, ab décret présidentiel te duggul sax ci détails yi. Postam boobee nag moom dañ ko jox jamono ji premier ministre bi di Nuno Gomes, moom mi nga xamante ne moom mooy jiite ab gouvernement bu am 31 nit. Victor Mandiga defut déclaration gannaaw ba ñu ko dàqee ci gouvernement bi. Moom nag bokkoon na ci li muy ñaawlu, maanaam dugal gi nga xamante ne ministère des finances moom la dugal yoxoom ci yenn dossiers yoo xamante ne moom moo ko war a gérer. Mu ngi doon ñaawlu it tegi nupp ab secrétariat d'État jëm ci wàllub intégration régionale nga xamante ne dafay nekk ci tutelle ministère affaires étrangères. Moom sax booy xool gëj naa teew ci réunion yi nga xamante ne gouvernement bi mu ngi ko doon amal ci tàng yu mujj yi. Moom nag Victor Mandinga ab économiste la, loolu la jàng, di diriger parti bi di Convergence démocratique di PDC, nga xamante ne am na benn député ci Assemblée nationale ci 102 ya fa ne. Ñu fàttali ne moom dafa daal di jàppaloon tànk ki nga xamante ne moom mooy Embalo ci second tour élection présidentielle yu 2019 yi nga xamante ne moom moomule moo ko mujjee gagné ci digganteem ak ka fa ne woon njiitub jëwriñ di Domingos Simões Pereira. Moom moomu li tamit jiite woon it Parti africain pour l'indépendance de la Guinée et du Cap-Vert di PAIGC, ne woon ci nguur gi.
Jërëjëf Kumba Sandiane. Xaaj Njogu, ci Abidjan, njiital réew ma di Alassane Ouattara daal di nañ ko jox 7 milliards ci suñu koppar jóge ci bailleur de fonds yi. Loolee ngir daal di taxawal programme bi ñu dippee Initiative Abidjan, mu di projet boo xam ne li ko tax a jóg bokk na ci yokk li di production agricole bi foofee ca Côte d'Ivoire. Am na benn mémorandum d'entente buñ ci signé niki démb diggante Côte d'Ivoire ak benn agence impact environnemental. Mu nekk nag ci jamono yi ñuy amal li di COP 15 bi foofee ca Abidjan. Ñu bëri nag ànduñu ak boobule organisation, xaaj Njogu.
Ca Tunisie, président ba moom àndul ci ay waa bitim réew ñëw fa teew di saytu wote yi fa war a am.
Lu mu wax moom njiitu réew Tunisie moo di Tunisie nekkul réew boo xam ne mu ngi ci ab occupation ba tax ñu war ko andi ay nit muy saytu anam yu mu war a doxalee. Mu yëkkati yooyu le kaddu démb kon ca palais présidentiel ba, gannaaw cérémonie prestation serment membre yu bees yu instance supérieure indépendante pour les élections foofee ca Tunisie. Daanaka war nañ fa amal benn référendum 25 ci weeru juillet gi ñu dëgmal, waaye itam ay élections législatives 17 ci weeru décembre 2022. Ñu daanale fële ca Golfe kon ak njiital Émirats arabes unis mi ñàkk, mi génn àdduna, Cheikh Khalifa Ben Zayed. Kon 2014 ba léegi dafa amoon AVC. Gouvernement bi daal dina décréter benn deuil officiel. Ki nga xamante ne moo di rakkam, muy prince héritier bu Abu Dhabi, boobu ak léegi kon moom moo daal di jiite boobule réew. Ci ab tweet, njiitu réewu Sénégal Macky Sall daal dina wax xamle ni na nakar bi mu am gannaaw bi mu yégee boobee xibaar, xaaj ñoogo.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Ndiogu Diène.
Suba la ñuy tàmbali 22e journée bu Ligue 1 ak match yu bëri war am.
Waaw, jàppaleen ni match yi ñaar mooy daal di am niki ëllëg di samedi ci bu 17h jotee ca stade Iba Mar Diop. Jaraaf bu Dakar féetee si ñaareelu place bi dana daal di tase ak Teungueth Football Club féetee si juróom-ñetteelu place bi. Noonu itam diggante Dakar Sacré-Cœur ak CNEPS Excellence bu Thiès ëllëg. Ca gannaaw ëllëg sa, maanaam dimanche ci bu 17h jotee, Mbour Petite Côte mi féetee ci place bu mujj bi ci classement bi dina daal di tase ak GFC Guédiawaye Football Club. Googule waxtu yi tamit ca Ndar, Linguère bu Saint-Louis moo fay daal di dalal Union Sportive bu Gorée. AS Pikine moom nga féetee ci digg classement bi, 9e, dana daal di dalal dimanche ñi di waa AS Douane. Casa Sport bu Ziguinchor moom moo féetee ci place bu njëkk bi, premier, dina daal di dalal ca Ziguinchor ñi di waa Diambars bu Saly. Génération Foot féetee si ñetteel place bi, moom diggam ak Ñambur bu Louga lay daal di doon. Waaye dañuy taxaw ci yooyu lay jongante bokk ci 22e journée gi les championnat. Soda Thiam nag mu ngi ñuy wax solo si yi lay jongante, si enjeu yi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xëcc ngir jël li nga xam te ni moo di titre de champion ak itam ña féetee ci suuf ngir bañ a wàcc ci deuxième division bi.
Bokk na ci jongante yi ñuy gën a xaarandi diggante Jaraaf bu Dakar ak Teungueth FC. Bu fekkee nag club bu Médina bi mbëbëtam moom moo di daal di gagné ngir toog ci place bu njëkk bi en attendant ka fa nekk di jouer dimanche, waa Rufisque ñoom la ñu bëgg moom moo di gagné ngir gën a dalal seen xel, waaye itam des ci yoonub ndam gi ñu jugte fan yile. Ca stade Iba Mar Diop nañ koy amalee, di ab stade goo xamante ni nag ñi ñuy dippee les Verts et Blancs di waa Jaraaf jik na leen lool ne booy xool seen ñetti jongante yiñ fa mujjee amal dañ ko daal di gagné. Tarax ci dolli, depuis match contre Génération Foot la Jaraaf gëj a ñàkk ci biir terrain wam. Kon nag waa Teungueth Football Club artu nañ leen, même sax bu fekkee ni ñoom doomu Rufisque yooyu le bu ñu génnee seen terrain la ñu gën a mënee que bu ñu fekkee ni ñoom ñooy dalal. Geneen jongante mu di bi war a dox diggante Génération Foot ak Njàmbur. Ñoom waa Génération Foot nag la ñu bëgg itam moom moo di gagné ngir mën a des ci podium bi, waaye itam dalal seen xelu supporters yi gannaaw ba ñu ñàkkee ci seen biir terrain seen digganteeg Jàmbaar. Ñoom les académiciens yooyu nga xamante ni nag ñi ngi ci digg classement bi, ñoom dañuy daal di wutali Ziguinchor ngir fekki ji fa Casa Sport. Jogante gu ñu war a bàyyi xel, ndaxte équipe fanion bu Ziguinchor boobule dina bëgg a def kem kattanam ba gagné ngir des ca bopp classement ba, waaye itam dalal xelu supporteram yi gannaaw ba mu ñàkkee digganteem ak AS Douanes ci bëccëg gi ñu génn. Lu jëm ci suufu tableau gi nag, Dakar Sacré-Cœur ak Mbour Petite Côte yi nga xamante ni ñoom ñoo féete ca suuf, ñoom it daañu bëgg a def seen kem kattan ba daal di am ndam ngir dalal seen xel. Dakar Sacré-Cœur moomee nga xamante ni kami dalal di CNEPS bu Thiès, moom it daanaka ci zone rouge bi la nekk, teg ci it CNEPS ñetti poñ képp la ko daal di rawee.
Soda Thiam, Ligue 2 bi itam ñoom danañu daal di amal niki week-end bi seen 22e journée. Genn jongante mooy daal di am ëllëg ci diggante Kër Madior bu Mbour ak ñii di waa ñaareelu tali ya ca des nañ ko daal di kon bokk amal altine jàpp dimanche. Dimanche sax Oslo ak Thiès FC danañu daal di tase. Amitié FC ak Stade de Mbour ñoom itam danañu daal di tase. Noonu itam diggante Sonacos bu Bawol ak Union Sportive bu Ouakam. Sonacos moom moo féete jamono gi ci place bu njëkk gi. Jàppale ni altine Wali daan féete si ñaareel place bi dina daal di dalal ñii di waa Jamono bu Fatick. Renaissance bu Dakar ak Duc nañu daal di tase ñoom itam altine. Noonu itam diggante Port ak Demba Diop FC bu Mbour.
Football ba léegi, waaye ca bitim réew, ak joueur bi gën a xarañ ca championnat bu Angleterre saison bi, Sadio Mané bokk ci.
Sadio Mané bokk ci, maanaam juróom-ñetti joueur la ñu daal di jël Premier League, ñoom ñoo daal di def li ñu mel, maanaam ñi nga xam ñoom ñooy organiser championnat bi foofule. Ñoom nag jàpp nañu ni ci ñi may waaj a lim, kenn ci ñoom moo war a doon meilleur joueur ci gile championnat bu Angleterre, moo di Mohamed Salah ak Alexander Arnold nekk ca Liverpool, Kevin De Bruyne ak Joao Cancelo nekk ca Manchester City, ak itam Bukayo Saka bu Arsenal, Ward-Prowse nekk ca Southampton, ak itam ki nga xam te ni moo di Heung-min Son nekk ca Tottenham ak Bowen di joueur West Ham United. Yëf yi nag danañ ko daal di siiwal gannaaw bu championnat bi jeexee ngir xam kan mooy wutu doomu Portugal bi di Ruben Dias, moom mi nga xamante ni ma nga nekk foofule ca Manchester City.
Cheikh, dañuy wax léegi lu soxal équipe nationale bu sourds-muets yi, ñi nga xamante ne dañoo taxatilu. Ñoom nag ñu nga ba léegi ca Brésil di bokk ci Jeux olympiques yi.
Waaw, ñoom daal dinañ tox sax ci wàllu quart de finale, waaye fi mu toll nii ña nga ca match classement bi. Ni ki démb dal nañu am sax ndam seen digg ak ñi di waa Iran ci wàllu match classement. Ëllëg itam danañu amal jongante gu mujj ngir xam fa la ñu mujjee ci wàllu classement bi. Loolu nag moo di kàddu seen entraîneur di Abdoul Aziz Dieng, moom mi nga xamante ne daal nañu seq waxtaan ak moom foofu la ca Brésil ba mu ne.
Xëy na def bilan bi dina xaw a teel lool, ndax ñun suñu championnat bi fi jeexagul, ndax juróom-ñetti équipe yi nga xamante ni ñoo qualifié quart de finale, wala ñeent ñi nga xamante ni ñoom ñoo perte seen quart de finale yi, muy Sénégal, Iran, Italie ak Pologne. Donc dañoo amaat beneen tournoi bu ñu jouer ñun suñu biir.
Tey jii suba donc Pologne moo doon daje ak Italie, Italie gagné ko donc 2-1. Voilà, ñun tey jii ci ngoon gi aussi ñu daje ak Iran, donc ci temps réglementaire bi, donc ndam demul ndam dikkul, ñu def ñu daal di koy tembo. Après dem ci prolongation yi. Bi ñu duggee ci prolongation yi ba joué ci ay 8 minutes, donc ci la ñu am penalty, mais Serigne Mbaye Mbengue daal di koy raté. Bi ñu dawalaatee ay quelques simili, ñoom tamit ñu am penalty, daal di koy raté ñoom tamit. Voilà, bi ñu ko raté nag, après nag ci lañ jëm ci rob bi. Léegi nag Sénégal mujjee am 5, Iran am 3. Voilà, léegi nag li ci def mooy ñu samedi incha Allah Sénégal daje ak Italie, Pologne daje ak Iran. Voilà, bu ñu fa jógee nag mën naa doog a xool waajal nag comme ça pour ñu bis Sénégal.
Ok, kon mbokk Alaaji, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Liste bi Yewwi Askan Wi ñu kale woon ci Ndakaaru, ki defaroon liste bi mi ngi nii ci xët mu njëkk L'Observateur. Saliou Sarr la tudd. Journal bi ne ñu mooy responsable bi. Bi ñu tëggee liste bi ba war ko déposé, ca la sensé liste ba, defaat beneen liste bu ñu dugal turu Pala Samb. Nee na it ay responsable yu nekk ca Sénat ak ca Direction générale des élections nekk ci commission bi la waxtaanal, ñoo ko ne liste bi turu Pala Samb nekk wala bal na. Journal bi nañu bi coow li jolle ci la waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal waxtaane ci seen biir, ba ca la ñu roccee turu Pala Samb, dugal turu jeneen jigéen ju nekk ci Taxaw, Joseph Sarr bu Wallu, ñu yóbbu ko septième place ngir parité mën a am ci liste ba. Les Échos nañu Pala Samb ak Joseph Sarr ñoo mujjee sacrifié wu ngir sauver liste bu Yewwi Askan Wi ci département bu Ndakaaru. Ñoo mujjee nangoo démissionné ngir ñu mën leen a remplacer ci liste ba, ba liste ba am parité. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne waa ji di Saliou Sarr mooy ki def njuumte li waral mbambu li lépp. Cheikh Tidiane Dièye nii ci xët mu njëkk journal bi moom njuumte lay bañ a dégg. Nee na li xew erreur amu ci, fàtte amu ci, ay calcul politique la ak i pexe yoo xam ne ay politiciens ñoo ko teg ci seen coobarey bopp. Journal L'Info jëlaat kàddu gi ngir wax ñu ne Saliou Sarr mi defal liste bi te Farba Ngom jaaroon ci aw turam keroog ca conférence Benno Bokk Yaakaar bi, moom Saliou Sarr lu nekk mi ngi koy dégg. Nee nañu li mu def moo ko tey, liste ba la bëggoon a saboté. La Sénégal nañu ak lu mu ci mën di doon daal, li am ba des moo di waa Yewwi Askan Wi ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Seen liste bi ci département bu Ndakaaru mi ngi ñuy jaaba jonge ndax ñàkk a wàccoo gu mu ñàkk a wàccoo ak parité. Amit ay leader yu Yewwi Askan Wi yoo xam ne ñi ñu bokkal coalition bi ñoo ngi leen di xaxar lu wex xat. Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly, la Sénégal nee nañu kalaateel na dil bi bu nuppi nag dal ci kaw Khalifa Ababacar Sall. Ci weneen wàll, Abdoulaye Diouf Sarr compagnie di waa Benno Bokk Yaakaar, journal bi nee nañu seen bëgg-bëgg moo di ñu disqualifié Yewwi, rocci seenub liste ba mu set wecc ci élection législative yi. Soleil national bind ne coalition yu bari investiture yi tax na ñu boole yolam ak yànq dooleeg dëgër ja ñu newe woon ma ngay bëgg a woon ni. Wàllu Sénégal, waa buntu bi ak les serviteurs di ñoom Pape Djibril Fall, Soleil national nee nañu seeni parrainage jàll na. Ñu jàll ci Source A, jànge fa ne liste yu ñu kale woon ci contrôle parrainage yi, bi ñu demee defaruwaat, juróom-ñetti ci ñoom ñu mucc. L'Observateur nañu juróom-ñetti dossier candidature la ñu validé ci élection législative yi, rejeté juróom-ñaar. Mu des nag léegi càmbar gi ñu war a càmbar recevabilité juridique bu candidat yi. Loolee L'Obs nee nañu altine jii di ñëw ci la ñu koy tàmbali. Mbir yi tàmbali naa jax. Sud Quotidien moo ko bind ba dañu xamal ne Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñoo ngi ci pré-campagne te dara xewagul. Bras de fer di bëjoo gu rëy mu am ci liste Yewwi Askan Wi ak ci juróom-ñaari siège député yi département bu Ndakaaru war a am. Benno Bokk Yaakaar, Direct News mi ngi ñuy jukkeel ñi seen investiture yi war a tëddee ci Ndakaaru, ci Mbuur, ca Louga ak ca Kaolack. Arabisant yi ci réew mi, mu di arabophone yeeg maître coranique yi ci 40 département ak juróom yi ci Sénégal, journal La Tribune nee nañu ñoo ngi yëglu. Ci kàddug Baye Thiam Ahlan mi wax ci seenu tur, nee nañu li ñu jàpp moo di président Macky Sall cër bi mu leen waroon a jox dafa des, te moo ne day ba ñuy ànd ak moom 2012 la woon, booba nekkagul sax président de la République. Arabisant yi ne Macky Sall bu bëggee am majorité ci Assemblée nationale, il faut que da leen di boole ñoom arabophone yi ci ab listam. Ministre intérieur di Antoine Félix Diome moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Li fi xewoon bu yàggul mu di câble train express régional bi ñu sulli woon dagg ci 60 mètre yóbbu, Le Quotidien nee nañu loolee tax na Antoine Diome sola tëni attekatam bay xam ne ne jëfi criminel la, jëfi wandal la, te jëf la joo xam ne duñu ko bàyyi muy jàll noonu. Ci noonu nañu dem ci L'Observateur seeti jëfa Simon Kouka, moom rappeur bi. Moom la journal bi xëy jagleel xëta mu njëkk. Mi ngi wax ci yéenekaay bi lu mu musuta wax fenn: feebaru AVC bi ñu ne da koo amee, coowal trafic passeport lu ñu ko doon tudd, ba ci ni mu doon dundee ca kaso ba, lu ci nekk Simon Kouka mi ngi ciy waxtaan ak waa L'Observateur.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy coow li am ci biir coalition Yewwi Askan Wi ak lan moo nar a nekk ëllëgu opposition bi. Ngir waxtaan li ñu mën daañu ci ànd ak Ibrahima Bakhoum, di taskatu xibaar, nekk analyste politique. Monsieur Bakhoum, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa leen di fay.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Aliou Ndiaye, moom tamit di taskatu xibaar, nekk analyste politique. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu auditeurs RFM yëpp.
Jërëjëf, da nga may ma tàmbaleeg Ibrahima Bakhoum. Cheikh Bakhoum, Yewwi Askan Wi gis nañ coow ne kur jamono ji, wàllum investiture yi, ay leaders yi ñu tànnul. Sànq rek ñu doon jël taskati xibaar di koy ñaawlu anam yi nañ ko doxalee ak ñàkk déggoo gi, wante tam dem ba ci naan ab liste, seen liste Dakar, département Dakar respecté wul parité ba sax ba moytu dañ koy invalider. Yow, ban jàngat ngay def ci coow li am jamono ji ci biir Yewwi Askan Wi?
Waaw, coow li day dafa bokk na ci loo xam ne xëy na mënoon nañ ko séenu, waaye comme nañ toll ci fi ñu tollagu mooy bu fekkee ñoom jàpp naa ne kenn ci ñoom ci ñi ko féetee umpalewul lan la yoon wax, lan la loi bi wax ci wàllu jigéen góor, jigéen góor mbaa boog góor jigéen góor jigéen, ñu teg leen ko noonu. Bu fekkee ne ñoom ñëpp xam nañ ko, waaye ñu dem ba ñu mun leen a téye ci lu mel noonu, loolu daf may jaaxal ndax doo xam lan moo xew ci diggante bi. Léegi nag li xew mun na am ñaari façon. Kenn kii nee na maanaam am na foo xam da ngay dégg ne seen diggante ne ñoom ci seen biir ñoo bëgg kenn ku nekk nekk foo xam ne ji da nga yaakaar ne da nga falu. Kooku ñooñu bu fekkee dañu xëccoo lu mel noonu ba tax yëf yi mënuñoo déggoo bañ tege ko noo xam ne waruñ ko ne tege, loolu moom lu du kenn mënu ko rafetlu ci ñoom. Waaye li ñu wax nag, bu fekkee dañ ne ji dañoo defoon ba pare daarale ko ci yoon, am ku ko soppi ci diggante bi, ki ko soppi kan la, lan moo tax su ñu soppi ko, loolu ki wax ne dañ koo soppi, moom ci boppam la ñuy déglu pour mu wane ji lii mooy li nga xam ne fi lañ ko jaar, lii mooy soppi bi, maanaam keneen moo ko def ko dul ñoom. Bu fekkee ne keneen na ko def, kooku moom ñoom yoon ñoo koy lijjanti. Waaye fi ñu tollagum nii, bu fekkee ne ñoom daal seen yëfi bopp la, seen xëccu bopp moo ko mel ni, loolu kenn mënu koo rafetlu te wax dëgg ñaaw na ci ñoom.
Ah, léegi est-ce que yow lu ni mel yaa ngi ko doon xaar gannaaw élection locale yi ñu génn, Yewwi Askan Wi ak résultat yi mu def, percée bi mu def, lu mel nii ci législative yi rek ñu féewaloo, ku nekk di tam dem sa morom, est-ce que lu ni mel lu ñu mënoon xaar la?
Waaw, féewal bi moom seen woon naa ko pour mu àgg ci damante dem beneen affaire la, waaye li nga xam ne seen féewaloo bi mooy olof dafay wax ne ji ñaari kuy duñu bokk mbalka, te fii kuy yi dañoo bëri, kenn ku nekk jàpp ne moom lam nekk moom kenn waru ko cee ëppale, ndax kenn ku nekk day jàpp ne man maa indi lii, man maa ëppale ci lii. Loolu nag bu ñu amee loolu mënoon nañ ko séenu, ndax li tax ñu mun ko séenu, man dama wax ne ji léeg-léeg nga déggoon nit ñi wax naan bon, opposition dañuy war di booloo, buñ ne nañ def benn dànk, benn dànk mënut am ba xam nga am na loo xam ne mun nga koo dànk, am na loo xam ne mënoo ko dànk. Aw xeer mënoo ko dànk, ay xeer yu bëri xeer mënoo ko dànk ba ñu jàppalante. Te ñoom ñëpp dafa am kenn ku ne da nga am ñaw-ñaw boo xam ne ji neexuloo dànk, donc ku nekk dafa mel ni jàpp nga ne mën ngaa demal sa bopp, mais mënuñoo demal seen bopp. Bu ñu nee ba booloo na ngay nag leen dànk dànk bu mënta am foofu. Li mun a am kay mooy naxante, teglante, kii nangoo topp ci kaw kii, kii nangoo topp ci kaw.
Ak wóolonte seen diggante tam, parce que ñuy ànd li jiitu mooy li war a jiitu mooy wóolonte.
Man mënuma wax ne wóolonte wu ñu war xam mooy si mooy naa bu ma diw jiitu naa jiitu par force. Loolu mu mën nga ko sax óolu, waaye sa bopp nga njëkk a séddu. Xam nga dañuy wax ne olof danaan suma bopp la gënal du bañ naa la. Donc mun nañu am sax bañante wuñ, mun nañu am wóolonte nañ, waaye nag kenn ku ne da nga wax ne ah, man kat maa toll nii, man maa war a féetee. Ndax loo xam ne ji du ñëpp la ñu mun a falandoor. Am na ñoo xam ne ji mun nañu am ñu fal leen ci, am na ñoo xam ne duñ ci falu. Léegi kenn ku nekk da nga naan man naa gaaw toll foo xam ne ji war na ma dinaa falu. Ñëpp nag mënuñoo bokk taxaw ci benn ligne. Yëpp yi dañuy wax ne toppante la. Ci biir toppante bi nag na góor gi ñëw jigéen ci topp ci, wala boog na jigéen bi ñëw góor gi topp ci ba mu jeex. Waaye nag ni ñu ko defee moom neex la rafetlu daal.
Ah, nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Ibrahima Bakhoum. Laata la dañuy ànd ak Aliou Ndiaye. Aliou, yow ban gis nga am ci li nga xam te ne moo xew jamono ji ci biir coalition Yewwi?
D'abord bon, problème bi xew Ndakaaru defe naa du problème mu coalition Yewwi, problème mu coalition Yewwi la ak Parce que en fait bu doon Yewwi kese peut-être mën naa am du metti, parce que Yewwi xam nañ tête de pont yi plus ou moins, waa Pastef la, waa Taxawu Dakar, ñoom Khalifa Sall, PUR bu Serigne Moustapha Sy ak Malick Gakou.
Ak Wallu.
Donc ñooñu ñoo ko composé plus ou moins, et gis nañ bi ñu demee ci élection locale yi ñoom amuñu problème yooyu trop, donc mënoon nañ ko gérer. Maintenant bi ñu bëggee ñoom au dernier moment boole Yewwi ak Wallu def loo leen benn liste au niveau départemental, defe naa foofu la problème bi amee. Te d'ailleurs problème bi yaa yéen a ngi koy gis nii daal. Parce que Yewwi amul woon problème yooyu au local, am na ko fi mu nekk ci législative yi ak ñu bëri ñoo xam ne ay cadre lañ yu bokk ci Yewwi, am lu ñu représenté ci wàllu politique wala ñu représenté ko ci wàllu média au Sénégal. Te ñooñu fi mu ne place ba ñu am neexu leen, wala place ba ñu am wóor na leen ne du ñu falu. Xam nga opposition ak pouvoir bokkuñu, bu séddale jotee du bokk. Pouvoir moo ëpp doole ci wàllu séddale. Parce que pouvoir Du question du ay fonction élective rek la mën a joxe, maanaam fonction yoo xam ne dañ lay pal. Déedéet, tubaab pouvoir day nommer. Donc président mën na nommer nit ministre, ministre boobu bàyyi fonction député am, keneen jël ko. Mën na ko nag nommer, mën na nommer keneen DG, mën na nommer lu ne ba nga xam ne bu jamonoy séddale jotee, en général pouvoir bi mooy gën a nekk à l'aise. Fi mu nekk, opposition bi dañu am problème parce que ñoom ay fonction élective rek lañ mën a joxe. Ñu amoon ñaari coalition yu mag, coalition Wallu fii, coalition Yewwi fii. Xam nga jamono jooju kenn déggul woon ñu wax ci lu mel noonu ci local yi. Maintenant bi ñu ñëwee ci législative yi nag, ñu ne ñoom dañu bëgg a booloo nekk benn, fa la problème bi amee. Parce que tey soo gisee Khalifa Sall am na problème ak kenn ci soutien yi gën a important, muy le maire de Grand Yoff, Madiop Diop. Moom tey jël na distance am, alors qu'on sait ce que Grand Yoff représente en termes d'électorat à Dakar. Donc Grand Yoff, c'est très important. Donc dégg naa aussi troisième position boobu nga xam ne moo indi problème bi entre waa PDS, waa Wallu mi nga xam ne dañ bëggoon dugal kenn, Khalifa Sall mi bëgg a dugal kenn. Foofu c'est une dame boo xam ne Pastef la bokkoon, moom lañ fa dugal. Te jàpp naa ne ñoom résultat bi ñu am au local à Dakar, rawee pouvoir bi 91 000 voix, je pense, ci sama gis-gis man, ci sama analyse bu ndaw, Pastef daf ci contribuer au moins à hauteur de 70 ou 80%. Donc ça veut dire que fi mu nekk ñoom ñi ngi ci problème boo xam ne.
Mais est-ce que mbirum séddale waroon na mën a indi coow ba nga bu day mi ku nekk bëgg ne par la fois damay nekk ci liste, damay falu, bu ma faluwul député xëpp ci suuf?
El Hadj Ndiogou, bu ñu naxante suñu bopp, li ñuy wax ci wolof, mag du fecc Yàlla naa de. Ñoom ñëpp bu ñu ñëwee, ñu bëri ci ñoom bokk, bu ñu jógee pour def politique, mais defuñu politique simplement parce que dañu jàpp ne war nañ mën a régler ay problème mu Sénégalais yi. Am na ñoo xam ne seen problème bopp sax mënuñu ko régler. Ñu ci bëri ci ñoom, bu ñuy def waa politique, dañu jàpp ne politique yoon la boo xam ne boo ci jaaree mën nga séddu. Donc ñoom.
Mais ñoom ñëpp xajuñu ci liste yi aussi, man ko ñoom ñëpp xajuñu ci liste yi tam de.
Waaw, mais ñoom looloon ci, est-ce que dégg nga leen ñoom fii mu nekk ñuy wax ne avant ñuy commencer seen coalition yooyu, ñu toog sax ñoom juboo ci ne léegi bu ñu amee majorité Assemblée nationale nii la ñuy doxalee? Waxtaanuñ ci loolu. Déggoo ci kenn ci ñoom ci benn coalition buy toog di waxtaan ci benn programme boo xam ne bu ñu demee Assemblée nationale lii la ñuy doxalee, bu ñu demee ci Sénégalais yi lii lañ leen di wax pour ñu fal ñu. Déedéet, ñoom li ñuy wax mooy jëlee fi diw teg ma fi. Ok, diw cuune la, diw nii la mel, defoon na fi lii nangam, def nangam ak nangam. Te boo xoolee ba ci biir, ñoom li ñu nekk ci opposition bi di ko li ñuy kañ, li ñuy ŋàññee ki nekk ci pouvoir bi, ñoom ñi ngi ci opposition bi di ko def. Donc ñoom fii mu nekk li leen yitteel, xam nga Idrissa Seck waxoon na fi wax bu am solo, nee na bande yu mag yi mën nañuy ànd di def yëfu bandi, mais bis bu ñu demee ba dara desul li dul lu dul séddoo li leen jëfi bandi yi may, foofu la problème bi di dëkkee di dikkee. Defe naa fii mu nekk ñoom dañu toll ci moment boo xam ne dañu war a séddoo. Waxuma nag ay bandi yu mag lañ, dama bëgg a xam ne rek ne dañu toll ci moment boo xam ne waaw, séddoo bi, parce que waaw, boo seetee dem na sax ba ci am ay livres yu mag, ay livres sacrés yoo xam ne dañ ci wax waaw mbirum séddoo.
Aliou Ndiaye, kon nañu àndaat ak moom. Laata la dañuy ànd ak Ibrahima Bakhoum. Monsieur Bakhoum, tey jii opposition bi laata législative bi ñu génnee ci local yi, am ay départ yu ñu gagné ak résultats yi ñu ci am ak maire yeeg yooyu, li ñu waxoon ñooy am cohabitation, fexe ba Assemblée nationale ñu majoritaire fa am cohabitation. Mais tey jii ak coow li am déjà ci seen biir ak yooyu, est-ce que loolu du ne mbëbët boobu moom bu yeboo ñu teg ko ci suuf, parce que lii nii féewaloo bi nii du leen arrangé, daf leen di yàqal?
Ah, déedéet, teg ci suuf mun naa teel, ndax li koy waral mooy ñi bu ñu demee bay wote, xam nga nañ fàttaliku ne parti yi seen bopp bëriwuñ, maanaam astafurlah, maanaam militants yi tollu ñiy wote ñoo ëpp fuuf. Am na koo xam ne mu ngay wote, li ko moom li ko tax di wote ak ka muy jox baatam, jubluwu ci moo bokk ci parti sàngam wala moo ma dig nangam ci wàllu programme mu réew mi. Moom nit ki moom mu koy neex rek def na, wala boog gëm na ne moom li kii ni muy waxee noonu baax na ci moom. Kooku noonu buñ jubóo buñ jubóowul yëpp, moom ka mu war a woteel, ka mu bëgg a woteel lay woteel. Am na koo xam ne fi mu nekk nii woteem lan moo ko ci intéressé mooy ni nga ko waxee ne maanaam koo xam ne ji li nga wax ci candidat yi am na ci mbir ci wotekat yi na fi ñiy jógee rek jeex na, daf leen di doy. Kooku moom du ci seetal ndax ñii ñu ngay xuloo xuloo, bés bu demee booy dugal ci bulletin am day dugal rek, yoonam du nekk ci li. Kooku am na ci wotekat yi. Boo ko xoolee ñi nga xam ne ñoo yore parti yi ak ñi ñu wax ne ñoo bokk ci parti yëpp, bo seen lim dafa néew lool boo ko la nattee ci limu ñiy wote. Boo tax lu coow li bëri bëri léegi mën naa am dolli foo xam ne ji nit ki bu duggee ba nga xam ne wote moo ko dese.
Lu mun di joxe tamit moom na naa woteel diw rek. Ndax nekkul ne ji xam nga am na koo xam ne.
Mais coow li ak xëccoo bi du am njeexital ci Yewwi ak ci opposition bi.
Ca laa jëm. Am na koo xam ne moom bu sañoon ne boobu bulletin bi Yewwi laa ko jox wala coalition sangam laa ko jox. Wa boobu kooku la muy jubli mooy bu ma ko jox diw rek. Da ngay xool wote fi nga xam ne am na dëkk boo xam ne ji boo ko waxee Touba ñu la bulletin blanc moo fa gagné. Bulletin blanc mooy lan? Mooy ne ji même bu ma woteelul, comme aw ma keneen ku ma woteel ku dul bulletin bi, kon du ma ci teg suma kii, maanaam naa joxe blanc. Kenn ki sax daa toog këram fara. Kooku waxoon na leen ji nekku ci ndax seet na ne ndax ñii ànd nañu ko ànduñ, moom diw la bu bañul la bañ mu jàll rek. Diw moomu daf koy jaral même bu wote jotee. Bu mu ko woteel rek moom na ko ku mu woteel baax na même doon kooku. Loolu tamit mun na nekk na ji buñ demee ba ci lim ba xëy na bennoo ëppale, waaye du tere am na message bu ci mën a génn buy wane ni lu ngeen ëppale ëppale tamit nit ñi d'accord ñu ak yéen, am na ñoo xam ne d'accord ñu leen te nii noo koy wane. Xam nga li xewoon Touba moom bulletin boobu moo gagné, Bennoo moo gagné, waaye nag la janoog Bennoo mooy lan? Ñenn ñi toog seen kër, ñeneen ñëw mu jaral leen ñu ñëw waaye joxe bulletin blanc mooy ne ja ànduma ak yow. Ñàkk ànd ak bi nag moom noo ko mën a wax ne baax na. Moo tax ci biir loolu ma ne nit ñi mënuñ tëbagu tëb rek léegi de comme ñii am nañ coow ci seen biir rek. Parce que fii ak élection bi nag jubóo mun naa am waxi politicien mun nañu am na benn waxtaan boo xam ne buñ ko déggee rek nit ñi mën na jaa kii nag jubóo nañ ñu dem ñu def lu ñuy def.
Jërëjëf Ibrahima Bakhoum, ñu koy sant koy gërëm. Dañuy daaneel ak Aliou Ndiaye. Aliou, coow li am ci biir Yewwi Askan Wi, est-ce que du nekk au profit, à l'avantage de beneen coalition bi nga xamante ne mooy Aar Sénégal, ñoom Thierno Alassane Sall ak ñoom Abdourahmane Diouf ak yooyu noonu? Est-ce que mbir yi coow li am ci Yewwi mënu leen def seen affaire arrangé leen?
Bon, déjà am na benn conséquence boo xam ne bu amee moom déjà ça va être important, parce que tey seen liste à Dakar bu ñu ko invalider dafa important, parce que Dakar sept députés la. Donc Dakar sept députés la et Dakar, c'était une promesse de victoire pour la coalition Yewwi Wallu, parce que Dakar déjà, comme au local, rien que Yewwi rawe woon na le pouvoir 91 000 voix. Xoolal boo additionné Yewwi ak Wallu, ñaata a priori la ñu war a xalaat lañ mën a rawee pouvoir bi. Et puis
Même si local ak législatif bokkul, ce sont des réalités différentes.
Ce sont pas des trucs, mais fii mu nekk local rek lañ mën a utiliser comme élément comme baromètre pour truc.
baromètre,
Donc bu dee li Sénégalais yi voté woon ci local yi moom lañ voté ci législative yi, déjà nga jël ay voix Wallu, jël ay voix Yewwi, nga additionné leen, xoolal lu muy def par rapport ak voix yi pouvoir bi amoon. Donc ça veut dire que perte moom, bu dee seen liste bi à Dakar dañ ko invalider, perte na li ñu perte déjà bëri na. Au-delà de comment les électeurs vont réagir et tout, li ñu perte déjà bëri na, parce que Dakar déjà lu muy représenter sur la liste nationale comme absent à Dakar, Dakar lu muy représenter sur le nombre de députés yu muy jox, parce que c'est le nombre le plus important, c'est sept. Am sept députés yooyu rëcc la, ça veut dire que mën na impacter fortement et durablement sur les résultats. Donc de toutes les façons, pour man, suñu invalider seen candidature bi dina am impact ci résultat bi. Maintenant seen division yi ñuy am nii, est-ce que dina déterminant par rapport au vote des Sénégalais? Loolu mënuñu ko xam a priori, mënuñu xam déjà a priori fan la votu Sénégalais yi di jëm, mënuñu ko xam. Maintenant on sait que comme ni ko Baaxum waxee sànq rek, dafa am lu ñuy woowee le fétichisme de l'unité, c'est-à-dire Sénégalais dañuy gëm ne bu ñu booloo ànd doon benn rek, lu ñu jàkkaar, lu ñu jàmmaar lool mën nañ ko daaneel, alors que am na ñu de, comme niñ koy waxee de notre côté aussi, quelquefois dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Am nañ loo xam ne boo ko jéemee àndal tamit problème yu mel nii rek lay indi.
Kon Aar Sénégal, li ma doon laaj sax, ndax mën nañ ci avantage yu bénéficier de cette situation là?
Waaw, non, li wër te wër mooy Sénégal déjà ci wàllu politique dafa war a dem ci beneen étape. Ñun mën nañ folli mais mënuñoo fal. Fal boobu nag dañ koo war a jàng, te bu dee Sénégalais yi dañu am état d'esprit, ok, pour une fois nañu xool ci ñi ñuy waxal, ñan ñoo ci gën wala ñan ñoo ci am parcours wala ñan ñoo ci wax wax joo xam ne yenu na maanaa ba ma mën a jël sama carte jox ko ko. Ci sama gis-gis, waa Aar Sénégal bu boobaa, waa Aar Sénégal dinañ bokk ci coalition.